Man duma julli mukk waxtu wala ma déglu sama Alquran wala ma jàng sama waqaf te ñaanaluma Palestine, Yàlla taxawu leen, alak suñu ay noon, mooy Israël ak képp ku leen di jàppale. Loolooy li wér. Yonent bi nag dafa wax ñetti yëf: man raa minkum munkaran fal yugayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaafu l iman. Waaye lii taxul woon muy wax, parce que jullit ñi am nañu doole léegi. Dañu waxante dëgg. Xaalis bi ñuy pasar pasare, buñ ko joxoon Palestine, kon ñu mën a def mu qaawama didda Israël. Maal asafi shadid, defuñu ko. Toog naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, ba kañ? Mais ku mu mettiwul xamuloo li xew. Jàpp toute une famille, toute une nation, ñëw fekk école lëmm nga bombardé ko, fekk hôpital bu ñuy faje ay doomu aadama nga bombardé ko. Loolu ku ko tudde leneen lu dul méchanceté, xamuloo li xew. Kon ñu ngi ñaan jullit ñi, bu ñu mënul sax yónnee ndimbal, ñu dugg ci jàkka yi def ay ñaan, Yàlla alak suñu noon yi, parce que ñoo bokk benn noon. Walan tarda anka alyahudu wala nasara xatta tattabia millatahum, qul inna huda Allahi huwa alhuda. Te ñun ci la ñu nekk. Ak la tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara, dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Wa ida samicuu ma unzila ila arrasuli tara acyunahum tafiidu min addamci mimma arafu min alxaq. Kon lu metti la, Babacar. Man dootuma seetaanati télévision yu bare. Fu ñuy wanee loolu rek, ma zappé dem feneen wala ma fay télé bi, ndax xol bu jeex te mu wóor ma ni mënuma ci dara. Su ma amoon doole, damay xëy bombardé leen benn bis rek mu jeex. Yàlla xam na. Kon képp kuy jullit, loolu yaakaar naa ni metti na la fa metti di yem. Képp koo xam ne doo jullit sax, di nit rek, et d'ailleurs loolu moo am, boo dul jullit sax xam nga ni lii ñuy def ni c'est pas normal. Ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na. Yal na Yàlla dimbale Palestine, Yàlla yërëm ñañu farey jëpp ñuy ay jullit. Yal na leen Yàlla bañ a topp dara, xanaa jël leen rek teg leen ca barzaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam.